Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi li nga xamante ni saa su nekk rek ak invité bi ñuy àndal. Tey nag, wax dëgg Yàlla, ça fait plaisir que invité ki nga xamante ni moom moo di Oumou Sow, Sow Sabor. Oumou Sow mi nga xamante ni l'international la, kenn dootu ko présenté ci njàmbaarteem, kenn dootu ko présenté ci fitam, kenn dootu ko présenté ci jomam ak ci bëgg li muy def, nekk nit ku baax a baax a baax ba pare yàgg nag def loo xamante ni day daal di prouver fii ci Sénégal. Ku ne Oumou Sow rek ni talent, waaye ku ne Oumou Sow ni ku yàgg koo xamante ni nii kenn du ko présenté ci réew mi, international laa ko tuddee. Oumou Sow, namoon nañu la, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sister, di am kontaan ak mbégte teew ci Sénégal 7 télé, seen média bi nga xam ne macha Allah yëngal na àddina. Te lépp lu fi waay di def rek, macha Allah, nekk na lu professionnel. Ndax man wax dëgg Yàlla, bu ma déplacé woo ba ñëw fii, seen professionnalisme moo tax. Loolu weesoo, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu samay soppe, di nuyu samay xarit, di nuyu képp rek koo xam ne macha Allah mi ngi safoo Oumou Sow Pëlu Sëñ Fallou.
Oumou Sow, ñu namoon la lool. Boobu ba léegi ñu gis la nga nekkoon États-Unis, Sénégal namm la. Ñu gis la bi nga fiy jógee, nga bàyyi fi liggéey bu baree baree bare. Oumou, États-Unis, lan moo fa xewoon? Loo fa doon def, Oumou?
Waaw, man ku ma xam-xam ne États-Unis moom, macha Allah, depuis 2000 ba léegi maa ngi fay dem. Te macha Allah, sama première dem, sama leader Viviane laa fa àndaloon. Ñu def fa tournée bu mag, macha Allah. Ablaye Ndiaye, Pape Mary Ndiaye bi nga xam ne mooy chanteuse bi gambienne bi, Mary, papa moo ñu yóbbu woon tournée. Donc 2000, donc ku xas ba dugg États-Unis nag 2000, macha Allah, après nag nga toogaat, lijjantiwaat sa visa, ñëwaat fa jamonoy Obama. Après nga ñëwaat fa jamonoy Joe Biden ba léegi, macha Allah. Kon yaa ngi respecté sa yoon. Donc ndax ñoom américains yi kenn du leen sonal. Maanaam ku respecté rek ñu defanteeg yow li nga xam ne mooy règlement wu seen dëkk, li mu laaj si seen sartu dëkk. Waaw, macha Allah, looloo waral nag sama tànk di fa kii nii, di fay dem nag, macha Allah, ak liggéey nag ci jom, waaw.
Mu ñu gisoon la ci clip yi, ci tournée yi, gisoon la ci pecc mi, gisoon la tamit ci li nga xamante ni moom moo di clip yu baree baree bare ak ay single. Atterrir, ku ne xamoon na ni toj na àdduna.
Wallaay.
Oumou, lan moo tax nga jékki-jékki rek dagg loolu?
Ak Fly to Fly ak yooyu.
Ay Fly to Fly, waa dëgg la, dëkk réew mi moom dëbboon nga ko.
Réew mi, waaw. Nag boo gisee, du question sax bàyyi. Waaw, mais côté son yi ma doon génne, dafa am son bu ma ñoroon, bu duggoon sama biir xol, boo xam ne dama ci investir sax, woo samay musiciens et tout, Mbaye Si Ndiaye ak macha Allah, Mbaye Si Ndiaye ak Fallou Benjamin defal ma ko. Papa Thione way ci, Waly way ci. Mu nekkoon loo xam ne bugguma ci tegaatoon beneen œuvre. Mu nekkoon sama xol. Donc œuvre boobu moom laa xaar 3 ans. 3 ans xawma 4 ans, moom laa doon xaar pour mu génn. Donc ma bégal ci askan wi, rendre ci hommage sama papa Thione, parce que man bokk naa ci ñi mu mujjee wayal ci baatam. Bokk naa ci scène bi nga xam ne moom la mujjee yéeg, muy Sorano, le 14 mars, sama anniversaire.
Ndeysaan.
Kon li ma booleeg papa Thione dafa fort. Looloo tax nit ñi gëj ma gis, gëj gis sama single, gëjuñu ma gis sax, ndax maa ngi 7TV di fa def Oumou Show. Waaye sama single moo tax, sama ay œuvre moo tax ñu gëj ko gis. Waaye incha Allah du ma wax, waaye am na lu surprise yu ñuy wàcc pour bégal suñuy soppe.
Léegi œuvre boobu nga defoon 3 ans di ko xaar. Lan moo ko téye boobu ba tey?
Waaw, li ko téye, Mbaye Si nee na dafa am benn seen kii nekk seen table de mixage bi, ki doon mixé. Donc moom moo xaw ma tëj, xaw ma ban fan. Am na daal problème bu fa am ba nga xam ne son boobu génnul ba tey.
Kon daal mën
Mais mi ngi def le tout ak Bench pour yóbbu ko ci ay spécialiste pour ñu xool nan la ñuy def ba œuvre, parce que ay son waale ak ñëpp ñu ngi ci biir œuvre boobu. Donc kon man damay ñaan Yàlla sotti loolu, waaye bu dee sottiwul it, am na lu ma war a bégalee samay soppe.
Kon daal œuvre boobu mën nañ ni ci Mbaye Si ak Benz la kale.
Waaw, kale. Ñoom sax am nañu yéene mu génn. Mais ñi ngi xool daal kan lañ ko mën a jox pour mu débloquer leen loolu. Yàlla na ko Yàlla mottali.
Sinon Benj moom am na lu ma war a defaralaat, incha Allah.
Macha Allah, ñu leen di nuyu, ñu leen Ñu leen di nuyu de passage sama nijaay yooyu nga xam ne dañu baax, sama nijaay Benjamin Mbaye Sy.
ba ma nekkee Amérique. Borom xolu Coon bu wayee ci sama œuvre, Yàlla ak Mbaye Sy la.
ñu ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah. Macha Allah.
Ndax Mbaye Sy dem toogaanu coon sonn fa.
Ndeysaan.
Ba papa coon wayal ma.
Ñàkk ki ñaan lool.
Ñàkk ki ñaan, jërëjëf Mbaye Sy, kontaan naa, yal na Yàlla mottali.
Macha Allah, ñooñu maasay seen baay, noonu rek la ñu war a mën a mel. Oumou, ñu ñëwaat ci sa njorteelu waxtaan, parce que nee nga 2000 nga dugg États-Unis te Viviane nga fa àndaloon. Ku nekk xamoon na sa diggante Viviane. Ay polémique tamit mës ci am. Ñu daan wax ci diggante Oumou Sow ak Viviane. Sa digganteeg Viviane, naka la demee jamono ji ñu toll nii?
Sama diggante ak Viviane, amuma moom benn problème. Marie Chidit magam, dañuy jokkoo téléphone. Groupe fans club am bi maa ngi fa. Donc c'est koo xam ne moom nga njëkk a liggéeyal, njëkk la yóbbu voyage. Donc kooku amu payam. Li ngay def mooy di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko delloo njukkal, loolu rek nga mën. Mais sama digganteeg moom, fu ñu gisante tey la ñuy gën a xàppi, tey la ngay xam ne ñii sax dëgg-dëgg xamante nañ bu baax, ay complice lañ. Waaye jamono day toll foo xam ne gise yi dañuy xaw a xat. Des fois damay nekk dëkk boobu nga wax nii léegi. Des fois ma ñëw nekk ci live bi di jaay dóor waar, maanaam occupation yi day bëri ba nga xam ne donc gise yi duy mën, temps moo dul am.
Kenn mu nag ña daan ànd ba léegi ñu ngi ànd.
Waaw, temps.
Viviane staffam ña fa nekkoon ba léegi ña nga fa.
Waaw, mais xam nga ànd amitié dafa am. Ànd boo xam ne sëy, man dama am ay xarit. Ku ci mel ni Sofia laay xew laa jëm nii sax, moo tax ma solo nii. Maam Jaara Caam la ñuy ngénte doomam tey.
Maam Jaara borom
Waaw, man dama am ay xarit yoo xam ne samay xarit lañu, mais liggéey bi ki ngay liggéeyal ci cadre showbiz musique bi, moo xam sa danseuse la, moo xam sa patron la en tant que chanteuse, kooku ci cadre boobu ngeen di mën a yem. Wala ngeen am xew, mu am xew nga ñëw, wala façon yooyu. Donc ak cadre kóllëre, parce que animosité amul, xam nga. Mais dama bañ ñu jaawale xaritoo bi Ak liggéey bi du nekk benn.
ak liggéey.
Looloo tax artiste boo gis am na ay xaritam, am na ñu muy nekkal, am na ñu muy sentir di dund ak ñoom, am ñoo xam ne it ay nitam lañu, mais duñu mën a jege parce que ku nekk am nga sa yoon ak say occupation.
Lu tax nga jékki-jékki quitté ci groupe am?
Loolu ngay wax nii, waaw, doo ma wax actualité nag.
Waaw, loolu Loolu ci actualité.
People lañu wax. Mais mi loolu bu ñu tappee suñu tappee internet bi, di nga gis parcours yeeg yëpp.
parce que bu waaw, parce que
Mais man je suis une personne boo xam ne, comme man aussi dama nekk ci média comme yow, dama bëgg ñu évoluer. Ñu def émission boo xam ne donc day am évolution ci côté yi xew léegi, actualité yi. Parce que xam nga lu tax bugguma di dellu ginnaaw toujours ci sama jaar-jaar? Dama xam ne lépp wax naa ko ci presse ba pare, mais bugguma di wax di waxaat.
Oumou, xam nga lu tax ñu laaj la ci foofu?
Waaw, c'est pas bien.
Da nga ndorteelee say waxtaan ci que ni Viviane moom moo la dugal États-Unis en 2000.
Ndoxteel bi mooy danga ma ne lan moo tax ngay dem Amérique di ñëw. Waaw, bëri nga fa tànk.
Waaw.
Man tam ma wax la but bi, li ko waral.
Dëgg la. Léegi ki nga xamante ni moo la njëkk a dugal États-Unis, c'est normal ñu taxaw fa laaj la lan moo tax àndatoo ak moom. Ci loolu la ñu waxee, parce que ci sa parcours la bokk. Foofu la ñu waxtaane ak yow. Mais comme que émission bi dañ ciy doog a door, dinañ dugg ak yow ci people 100 %. Mais ki nga xamante ni moom moo la dugal fi nga xamante ni moom moo di Amérique, dinañ la laaj lan moo la taqale ak moom, parce que gisatuñ nga nekk ak moom.
Ah, xam nga, danse, liggéey bi moom dafa am temps. Day am temps boo xam ne da ngay nekk fenn, ndax man avant may nekk Jolof Band, damaa nekkoon les Amazones, nekkoon ci groupe bu ne bu tudd les Inconnus de Fass. Jaar ci ay ballet, jaar ci fu ay prof, ay formation yoo xam ne dëgg-dëgg boo amul tuuti professionnalisme ci chorégraphe boobu, kenn du la gis ba lay jël. Kon ku ci nekk sa liggéey rek mooy tax leader jël la, maanaam ak cofeel ba muy am ci yow. Loolu dafa am solo. Donc génn boo gis tamit nit génn ko fenn, Yàlla moo dogal temps ba nga fa waroon def jeex.
Mu jeex.
Man loolu laa gis. Waaye nit laa boo xam ne man ci sama carrière ak leader bu ma mënti àndal, chaque jour rek damay génn génn bu rafet par la grande porte. Teewul sama relation ak yow, fu ñu daje, su ma la joxee loxo di nga ko nangu, su ma waxee ak yow di nga ko déglu, parce que rafetal naa ko ba mu rafet.
Yow it rafetal nga ko ba mu rafet. Mais fii Sénégal la, dañu nekk ci àddina kii boo xam ne dëkk boo xam ne toujours duñu bëgg ay nit yoo xam ne si seen man lu ma waay gën a bëgg rek sax dama la koy bàyyeel. Man noonu laa mel, je suis une personne comme ça. Man nit laa boo xam ne suñu xamee ne fii Oumou Sow moo fi war a nekk wala du Oumou Sow mooy doomu Papa Thione par exemple. Tey Waly ak Oumou Sow, fu ñu gis Waly dañu war a gis Oumou Sow wala léeg-léeg la nit ñi ñu jëlee philosophie boobu. Man benn instant damay def tekk ak organiser, waaye fu ñu gis ne Oumou Sow ak Waly laa exemple laa la jox. Dañu war di nekk wala ay anniversaire dafa war di teew, dafa kenn waru ko fa ëppale wala kenn waru ko fa jiitu. Donc ma gis ne man it dinaa bokk ak nit milieu mu xëccoog man foofu. Je préfère def nii, mais sama lien ak leader boobu day gën a dëgër.
Day gën a dëgër. Ñu gis ni Waly sa frère la.
Je suis une personne comme ça.
Dëgg la.
Exemple rek laa la jox. Mooy côté Viviane.
Dëgg la. Macha Allah, kooku Macha Allah, maanaam doo xëccoo.
toujours rek nànk rek. Parce que yëg gi Tamit dama koy bëgg. Lu waay di def, soo yëkkatee sa téléphone yëgal ma, danga may gis. Ndax tout récemment Kumba Gawlo léegi laa coupé ak moom téléphone. Daf ma yëgal programme bu muy def, trois programmes. Day def CICES, day def le 31. Day def aujourd'hui le 29 tamit benn ak akapes, benn sabar bu mu fa woote. Boo xam ne dafa woo képp kuy leader foofu. Barki dem ba palais bi Lions yi ñëwee présidence, xooluñu ku fa bokk, xoolu ku fa bokkul. Dañ ma jox sama badge artiste. Kumba Gawlo toog ne, ma toog ne.
Loolu dañ ciy ñëw.
Youssou toog ne.
Loolu dañ ciy ñëw ndax gis nañ la ak sa titim kon.
Kon àddina bi nekk Personnalité.
Loolu dañ ciy ñëw.
Maanaam fuñ la woo ak fuñ la jox sa cër rek.
Sow.
Dëgg-dëgg kenn du la fa jiitu.
Waaw, ci loolu la ñuy ñëw ci say biir wax, fi ñu la woo ak fi ñu la jox cër. Ñu gisoon la ay jamono nga yéeg ci chaîne Waly, am ak jàppante bu ndaw ak Amady Badiane. Defe naa tout récemment ci nga dellu fi nga xamante ni moom moo di Amérique. Loolu noonu lan moo ko waraloon ak ni nga jegee Waly ak ni nga nekkee sëram? Ndax buñ ne Oumou Sow mu Papa Thione, defe naa ni Papa Thione yow yaa ko njëkk a génn ci sa gémmiñ ba ñëpp topp ci Papa Thione. Papa Thione lan moo waraloon loolu ci kaw chaîne?
Loolu de dëgg Papa Thione.
Yaa ak Amady Badiane.
Xam nga man Yàlla dafa def man bëgguma sax di delluwaat ginnaaw ci ay kii. Man nopp gar mi laa yor. Su ma xasee ba wane sama colère fenn.
Dëgg la.
Bu ma tëddee nelaw fàtte naa ko. Yow xëy na yaay continuer jàpp. Mais nag du ma denc.
Dëgg la.
Man sama papa bu ma jur ak sama yaay, su ma amee lu ma naqari ci famille wala dara, damay teg lépp ci table bi.
Ngeen waxtaan.
Mu jeex. Mais bu ma nelawee jeex.
Fàtte nga ko.
Dama koy fàtte, du ma denc.
Ndeysaan.
Kon Oumou Sow famille Thione la bokk. Man maay taawu Thione.
Ndeysaan.
Moom i sax danoon ñëw ne ma taawu Papa Thione, moom it place am teggi woon na ko teg fa sama place.
Ndeysaan.
Tey jii à la place de Momy, li muy représenté biir kër Papa Thione, man laa fay représenté.
Ndeysaan.
Yàlla na xippee àjjana moom bu sa sekk.
Allahumma amiin, amiin.
Damay dem armeelam te duma si xaar kenn, damay dem di Mama Kiné. Le 20 bi la am 2 ans, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na xippee àjjana.
Allahumma amiin. Sama yaay jooju.
Ay xam nga ku bokk ci famille koo xam ne dëgg-dëgg personnalité am sax laajul sax muy tëb rek di dem fenn di taxaw di fuñ ko yëgalul.
Ci seen te kenn
Kenn gisuma fenn, man kenn gisuma ci benn waykat bu ma dem taxaw, malgré ku ci nekk am nga cër. Papa Thione mooy sama papa, waaye Youssou Ndour mii nga gis nii tey moo teg orchestre ngénte ma. Youssou da doon wax sax Thione bàyyi la ci biir bàyyi, maanaam comme si que mooy deuxième.
Ndeysaan.
Mais Youssou bi muy inauguré TFM, dañ ma yónnee sama carte ma dem. Ni ma gisee nii xale xaw ma xale laa, xaw ma jéeg bu ndaw laa.
Dëgg la.
Mais daal kilifa yi jox nañ ma cër. Youssou biñ ko falee ministre de la culture, keroog ba muy dem maison de la culture Douta Seck di fa woo artiste ndaanaan yëpp, dañ ma yónnee sama carte. Kon dëkk boo ci nekkee, boo bokkoon ak nit ndey ak baay, nañ la jox cër.
Jar naa rafetal. Dëgg la.
Papa Thione moom ma jur. Moo jur Waly, Waly Seck fii la ma def. Barki dem ba mu ñëwee Detroit, gis nga li ma def.
Dëgg la.
Mobiliser salon Detroit yëpp. Jël sama doom. Ñu yéeg keroog def nañu lu ñu mën ak lu ñu mënul. Dëgg-dëgg bu gars yi ñëwee sax ñi ne $1, ma leen $1 du fi am, $100 ngeen di battre.
Ndeysaan.
$100 ngeen di battre, xale yu ñëw.
Ndeysaan.
Battre Waly defal ba mu baax. Keroog gisuñu fa benn staff. Xam nga keroog j'étais à l'aise. Waly jël micro bi, man ak Ndiolé di ambiance, mu jël micro boppam jox ma ko ne ma yëngalal ambiance am.
Ndeysaan.
Kumba Gawlo it loolu la ma defal bi ñu koy defal 40 ans de carrière. Gis nga nit bul bëgg a siiw wala bëgg a buzz ba mu jaral la ne fii nga bokk sax wala fii am nga fi baat, ba mu jaral la ngay buuxante.
Dëgg Duñ la liñ naan duñ la may lépp nga jël lépp.
Soo ko defee li xale yi naan dangay Merci beaucoup. Kon man moo tax léegi dama ne daal naa toog sama coin.
Sama frère, sama xarit la. Su ma ko sentiree, dinaa woo soxna. Ma dem këram.
Ndeysaan.
Xool ko. Parce que bu ma ko gisee, Wally dafa bokk ci man.
Mais keroog bi ñu la defee noonu ci plateau am, am nga lu la metti?
Def bi mettiwul parce que Ndiolé dafa ñëw 1 heure du matin. Man ma ñëw 2 heures et quelque. Jour 31 décembre, ñun fu ñuy dem fu dul Wally?
Dëgg la.
Amuñu fu ñu dem. Papam lañ daan dem, nekkatu fi. Waa léegi suñu ñëwee pour enjoy loolu, bëgg ko béggee.
Ñu bëgg lay na humilier.
Non, humiliation mënul am sax. Xam nga nu mu fa demee. Su Ndiolé toogee 1 heure ba 2 heures, yéegaluñ ko. Man ma ñëw fekk ko fa 2 heures ba 4 heures du matin. Yow yaa nekk ci porte bi, gis nga ñu, gisaat nga ñu. Dafa rafet nga wax leader bi que sa sœur ñëw na.
Ndeysaan.
Man loolu rek moo ma ñoroon.
Dëgg la.
Soo ko waxee sa sœur ñëw na, dala naan yéegal ko. Ñun soxlaatuñ sax ay ambiance ay kii. Ñun lu ñuy soxla mooy ñëw ambiance ak yow, bége tuuti rek. Ñun li ñuy def ci micro di ko def, loolu wàññiwul dara. Yaa ngi dégg loolu, maanaam léemu la rek. Xam nga léegi bi mu wàccee ci laa ko ne mu ne ba mu ne mu ne ma ne ko amoo gàcce? Mu ne ma lan? Ma ne ko lu tax waxoo Wally que ñun maa ngi fi, maa ngi Ndiolé? Après ci la Ndiolé nag, avant dernier morceau bi yéeg, il fallait woon mu yéeg, moom mu yéeg. Ndeysaan, moom it béggee ambiance, Wally jox ko cër ba mu ko daan jox, mu wàcc. Mais man, Wally day wàcc ci escalier bi rek gis ma, kott ma, am lu ko metti moom aussi. Ci la ma ne ñëwal suba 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 nga fekk ma foog ñu gisee. Moom réparé na loolu ba mu jeex. Maam Yacine kenn du moom, bëggul lu ma metti.
Dëgg la.
Action bi naqari na ko, mais munu ci dara.
Mënu ci dara.
Man it gëm naa ne noonu la waroon demee.
Dëgg la.
Mais condamné wu ma Amady, condamné wu ma ko à 100 %, mais dama ko mettre rek tuuti, xamal ko ne ko ñun bu Waa Kontaanu ma.
Bëggoo ci moom daal. Li mu def.
Parce que li tax kontaanu ma mooy ñun tey jii, yow tey jii nii ne ki nga xam ne doomam nga àndal nii. Kooku tey jii ñun boolewuñoo ko woon dara. Wàcc nga yoon bi.
Dëgg la.
Thank you, loolu rek la woon.
Macha Allah. Kon ni nga ko leeralee.
Depuis lors nag Sama dama am doom ci la ma nee nag umu na la Wally ñor.
Ndeysaan.
Foo mënati dem te mënoo fa am cër bi nga jël en tant que sa doom.
Toogal.
Je te dis nga toog.
Dëgg la.
Bés boo toogee nag, Wally def dara, ñu woo la en tant que magam, soxna yónnee la carte wala moom mu kii la. Ñu teg la fañ la war a teg, bul bu xanteeti.
Ndeysaan.
Elle a raison, mais.
Ci nga toogee, mais booba ba léegi Macha Allah, mais booba ba léegi yaa ngi dem ci ay bisu Wally, ay soirée ma vogue ak yooyu?
Wally sama kër la nekk. Maag moom nekk daje nañu Amérique suñu le Detroit bi passé. Waaw, man je préfère léegi di dem ci ay gala Wally, toog xool ko, mu xool ma, ma xool ko.
Mais pas soirée vogue yi.
Non, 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 foog garaawul. Loolu du problème. Non, man sax damay gëj ay soirée. Xam nga, man sax damay gëj parce que fu ma dëkk Sédima dafa sori. Fu ma xas ba ñëw rek pour gis Wally rek, xamal ne def naa effort bu rëy.
Macha Allah.
Fi ma dëkk dafa sori. Donc loolu la. Mais man je préfère gala.
Macha Allah.
Mu toog, ma toog. Ma gis ko, mu xool ma, ma Waaw, ñu enjoy.
Ngeen di enjoy. Oumou, ñu gis polémique bi nga xamante ni amoon na fi gaa sax, mën naa ni fekku la fi, mais wër na Sénégal, muy jigéente bi nga xamante ni bi Viviane di tourné clipam bi, boole ci Daba Sey ak Aïda Samb. Ñu gis ci seen diggante ak Titi. Coow li ci amoon mu nekk coow loo xamante ni dafa jógoon ba yëngal lu bare bare. Loolu lan nga ci wax, Oumou Sow?
Franchement, dama leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex, ñoom ñëpp ñu am jàmm, ñax ku si nekk am naa cër ci yow. Ku ci nekk boo ma gisee sopp nga ma, bëgg nga ma, am naa cër ci yow. Donc xëy na showbiz la woon rek. Man loolu laa ko jàppee, waaye bu jeexee nag, bu jeexee jeex na daal, parce que ay kilifa lañu te am na foo xam ne donc booy jël âge da ngay éviter yu bëri, ndax ëllëg nit yàlla na yéex. Il faut ñu koy xalaat. Sa moroom génn àdduna, donc yàlla na yéex nag, donc il faut nga dem jaale ji ko ak ku mu mënti doon, ndax bakken bu ñam dina ñam dee. Donc ñuy bàyyi xel ci loolu aussi, te xam ne lii àdduna la, dafay jeex, lii du dara.
Dëgg la.
Loo gis temps la. Ñëpp a ngi dem voyage, ku ci nekk a ngi dem dëkk, dem fenn pour am loo suturloo, jënd sa kër, jënd sa affaire, sutura sa njaboot. Showbiz lu bëri amuñu ci dara. Coow lee fi nekk.
Wallaay.
Donc ak ku ci nekk rek, ah, xam nga li ngay dund daal.
Mais Viviane ànd ak Aïda Samb ak ki nga xamante ni moom moo di Daba Sey, loolu est-ce que crime la, Oumou Sow?
Ah, man de franchement loolu bugguma ci xuus parce que ñoom seen génération la. Man sama génération, soo ma si laajee dinaa si xuus. Mais génération boobu moom, Ñoom la, ñoom la rek.
Mais Oumou Sow, génération boobu kenn mënu la cee génne parce que fecc nga ci seeni clip, macha Allah. ànd nga ak ñoom liggéey.
Waaw, mais ñoom mag Ñoom ñëpp samay mag la.
Dëgg la, loolu moom am na.
Ku ma ci fecc clip boo xoolee sama clip barki démb.
Mais tey jii Yow war nga doon mën a génne sa single yow. Woo tey jii woo Daba Sey, woo Titi, woo Daba Sey, woo Aïda Samb, ne leen ñëw leen ngeen jàppale ma ci sama clip.
Ñëpp samay mag lañ.
Dëgg wala déet?
Bu ma génnee lan woo leen nga ni?
Ma ni tey jii mënoon nga génne sa single. Nga ne ah, sentir naa ci Daba Sey naa ko woo, wala sentir naa ci Aïda Samb naa ko woo, kon ni ko Viviane defee.
Waaw.
Loolu mën na nekk wala mënul nekk?
Mais comme waaw. Loolu dafa normal. Man lu may def, damay seet ki nga xam ne moo may këral wala ki nga xam ne tey jii bu ci waxee yëf yi gën a am doole. Léegi showbiz noonu la. Ngay xool kenn koo xam ne mi ngi toj. Nga woo ko, nga ànd ak moom, ngeen tojandoo. Même yow boo tojul sax dina la yëkkati yëkkati sa girif, ngeen yéegandoo.
Dëgg la.
Loolu la affaire bi, loolu la. Artiste bu ci def dara xam na, calculer na bu baax li tax mu def ko. Loolu la. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Waaye nag yëg-yëg day am.
Day am.
Man su ma sentiree Titi, Titi laay woo.
Dëgg la.
Su ma sentiree Viviane, Viviane laay woo. Su ma sentiree Daba Sey, ainsi de suite, Aïda Samb ba ci Kumba Gawlo la diva.
Ñëw ñëpp nga amal jàmm.
Ñëpp laa amal jàmm.
Macha Allah.
Parce que sama liggéey loolu la laaj.
Mais ñu gis li ci génne dinaa ko dëbb ba mu mokk reewoo sax. Nit ñi ni loolu tontu la. Ah, naka nga gisee loolu?
Titi dafa géem rek. Xam nga dañ ko woo ci géem, mu ñëw ci géem, ñu àndandoo géem ñoom ñëpp, muy showbiz.
Kan moo géem Titi yow?
Ah.
Ku géem Titi?
Man waxuma, moom nee na moom.
Nee nga dañ koo woo ci géem. Kan moo woo Titi ci géem?
Waaw, moom xam nga dëbb bi.
Umu doo ragal yow. Waxal rek, kan moo ko woo ci géem?
Du ma ragal, mais xam nga kenn tuddul tur. Ñoom ñëpp tudduñu tur. Moo tax ma ne la du ma wax benn nit moo ko woo ci géem. Mais léegi showbiz bi dañ ko jàppee léegi comme game. Léegi nañu game rek, suñu géemee que le meilleur gagne. Ku gagne rek dinañ xool vues yi.
Koo jàpp ni moo gañe yow?
Man daal que le meilleur, le meilleur daal mi ngi ci internet bi. Vues yi nañ ko xooli ca que le meilleur.
Fii dañ ko xoolee ci que le meilleur. Waaye nag Oumou Sow, tey jii yow boo doon voté ci ñoom, kan ngay sànni sax carte?
Man moom franchement dama naan bu ma doon voté, kan laay sànni sama carte? Ñoom ñëpp laay sànni carte. Parce que ku ci nekk am naa yow jaar-jaar. Am nga estime ci man. Ku ci nekk am na foo may daanelee. Waaw.
Kan moo la ciy gën a daaneel ay wayam?
Ñoom ñëpp daaneel nañ ma.
Mais am nga koo ci xamante ne bu ne der nga am loo say chair de poule jóg taxaw ci ñoom.
Amuñu nëbboo nag. Parce que côté bi nga xam ne man ci ay raaya, ci ay quelques qualités yoo xam ne dëgg-dëgg jël naa ko ci moom, root ko ci. Dëgg-dëgg c'est la diva Kumba Gawlo.
Kumba Gawlo.
Ah oui. Dëgg-dëgg, parce que dafa am ay caractères yoo xam ne dafa nekk ci moom, nekk ci Papa Thione. Yu ma am ci moom tuuti.
Léegi kon ay Viviane Ay kii yeeg ay ñoom Titeeg ñoom danga leen a tegee ne daal yow daal ci Gawlo nga visé wu.
barki démb. Non, munu ma leen tegee ne. Titi. Titi, gisoo challenge yi ma ko defal? Viviane, gisoo challenge bi ma ko defal? Ah, Kumba Gawlo defal naa ko. Ñoom ñëpp dinaa leen defal. Mais dama wax ci estime dafa am yoo xam ne dama ko jël.
Dëgg la.
Waaw, dama am yu ma xam ne dama feesal Sorano, ñu ne Oumou Sow jinne yee ñëw, ma feesalaat ko, ñu ne jinne yee ñëw. Ma am liggéey boo xam ne dama ko sàcc si Kumba Gawlo, muy liggéeyu suuf. Côté boobu laay waxee. Maanaam Kumba day liggéey liggéeyu suuf ba affaire bi sotti, ñu yëkkati ko ci kaw mu génn. Mais artistes yi ma tuddal ñëpp, ku ci nekk am naa ak lien bu baax, mais dafa am ay qualité yu ma jël yoo xam ne dafa ma neex ci Kumba. Loolu moom sañ naa ko wax partout dans le monde.
Ndeysaan.
Ndax man nag dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, li Papa Thione naan ceeb bi may ceeb maa koy jox sama bopp.
Kenn joxuma ko.
Ay non, xëccuwuma ci kenn dara, waaye li ñuy def ñoom ñëpp mën nañ ko.
Macha Allah.
Waaye sañ naa wax ay qualité yoo xam ne neex na ma ci Kumba Gawlo.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am nga ci droit, Oumou, kàddu yi rafet na loola, ñu ngi koy rafetlu. Kumba, léegi da ngay politique?
Politique? Pourquoi nga xam ko?
Non, dama dégg ñu ne Oumou Sow léegi dafa dugg ci politique bi.
Man politique naa ci reñ bi passé ba pare.
Ko doon politique?
Finish, Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
DG Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Moom laa doon jàppale Medina. Dëgg-dëgg sama leader boobu, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Nit ku rek leen, nit ku maandu, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Ci mu toll nii yaa ngi ci parti au pouvoir wala yaa ngi ci opposant?
Nekkuma ci kenn.
Nekkuma ci kenn nii.
Nekkoo ci kenn nii.
Sama bopp laa nekk.
Ci sa bopp.
Xam naa daal bi Lions yi doon ñëw, jox nañ ma sama cër, jox nañ ma badge artiste pour ma ñëw ci cérémonie officielle bi.
Kan moo la ko jox?
Te loolu sant naa ko. Non, loolu discrétion la.
Ku mu yaay ngay politique de, ci politique nga jëm si nii nii.
Man politicienne laa ka Sedima ba ma nekk Kër Massar ba ma nekk, ku taxaw dëggal sa bopp, ma gis na sa programme doy na ma, ma jàppale la foofu. Man politicien.
Léegi badge bi fi mu ne mënoo wax kan moo la ko jox.
Te am naa calebasse, am naa ay affaires yu dëgër, am naa.
Moo ngay woote nag.
Macha Allah.
Moo ngay woote.
Woote wu ma de.
Léegi
dama jàpp fu ma jàpp rek.
Léegi yow badge bi mënuñu wax. Mënuñu wax kan moo la ko jox pour nga ñëw ci Lions yi.
Non, liggéey bi moom daa ànd ak discrétion.
Ah, yaa wax lii.
Waaw, man je suis une femme très discrète.
Ñu gis la Oumou ci li nga xamante ni moom moo di Lions yi, coono bi nga ci àndal.
Coono bi.
Ak dynamique bi nga ci demee. Wax dëgg Yàlla Oumou, sa diggante ak équipe nationale.
Sama diggante ak équipe nationale lu yàgg la. Xam nga man ASC Jekko laa yàgg doon supporter. Man côté football Yàlla may na ma ci ak Lions yi, basketteurs yi, dama bëggoon affaire sport. Donc 2000 El Hadj Diouf ak Tony Silva laa doon supporter. Maillot 10 boobu ba léegi génnuma ci. Ñu ñëw ma continuer ak Sadio Mané, maillot 10 gis nga moom laa sol noonu.
Moom nga sol.
Donc am naa estime bu baax ci moom Sadio. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bu dul dara diine bi mu am, bu dul dara dëddu àdduna bi, maanaam deful folie. Donc lépp mi ngi koy def ci dëkkam. Donc am naa estime bu baax pour Sadio Mané.
Macha Allah.
Mendy. Maa ngi moom ndeysaan, Yàlla def na moom laa giseel présidence. Moom jot nañu nuyonte. Jërëjëf Mendy. Si acte bu rafet bi mu defanteeg man. Donc Gana Gueye moom lañ am Médina, Pape Ciss moom lañ am Médina, El Hadj Diouf moom la ñu am Médina. El Hadj Diouf mooy isbu bi.
Sa digganteeg El Hadj Malick Diouf, foofu la ñu bëgg a ñëw, parce que dañ la gis muy def titin, moom jëwrin, yow it nga def titin bi. Léegi sa diggante ak moom tamit.
Waaw, sama digganteeg moom, Médina moo ñu boole. El Hadj Malick Diouf waa Médina la. Donc te Médina bu mbër sax, mbër suy dem defi bébé jéen xaw ma, suy dem defi ji làmb, ñëpp titin la ñuy sol. Kon El Hadj Malick Diouf mi ñu naan mooy bébé wu équipe nationale, dafa def li nga xam ne slogan waa Médina la, titin bi suñu slogan la. Moo tax ma delloowaale ko ci njukkal bu baax a baax a baax.
Ci titin bi mu nga xamante ni
ci titin bi, waaw, mooy suñu bébé Médina.
Mooy seen bébé Médina. Jëwrin ak li nga xamante ni moom moo di comportement wam, ñu gis mu bëgg Serigne Touba ak xaside yi, ba ñu tuddee ko jëwrin. Naka nga gisee jëwrin?
Waaw, jëwrin, ñun coupe bi moom ala kuli ali mënu woon dem Maroc, ndax ay nit yu sell ñoo sekk coupe bi. Gis nga joueur yi bi ñu paree, ku nekk jël sa fly ñibbi.
Macha Allah.
Kenn toogu fi ci ay kii di relax, ñu naan gis nañ la fii. Ay professionnel lañ, am seeni soxna responsable. Bëgg naa El Hadj Malick ci xaside yi, ci li muy durusu. Parce que xam nga lu tax? Waaye Serigne Touba day jubal, dëggal, leeral, sellal.
Ndeysaan.
Ba pare nga jàkkaarloog naar yi, ba pare discipline bi. Day war a def dara sax def loxo yi nii.
Ndeysaan.
Discipline bi mu am, yal na ko Yàlla sàmm. Ku ko xool xam ne yaayam ku liggéey ci kër baayam la.
Macha Allah.
Ndax macha Allah, boo amee doom bu ñuy dégg rek, nañ dem xool yaayam ca naka la ko dundee.
Macha Allah.
Waaw, El Hadj Malick ñu koy ñaanal ak équipe nationale bi yëpp. Suñuy soppe lañ.
Match bi noo ko dindee? Ndax fi mu toll nii du ñu invité nit mu ñëw ba dem ci jamono ji te waxuñu moom ci li nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique bi, risque yi nga xam ne moom la Sadio jëloon ci match bi.
Waaw, risque yi, ku bëgg réewam, ku bëgg réewam rek.
Dëgg la.
Sadio jëfu ku bëgg réewam rek la. Ndax man damay am lu may naqari tuuti ci supporter yi. Ku ci mel ni Sadio Mané, monument la. Sadio am na Coupe d'Afrique boo xam ne dëgg la, am na lu mu raté woon benn penalty xaw ma. Mais Sadio jooy na.
2002. 2002.
Dem takkaat ndigam, rattrapé na ko ñaari yoon. Sadio gàcce ngalaama, amatul dara lu ñuy wanaat ak lu muy prouver. Krépin Diatta, nañ ko gën a jox gëddëm.
Macha Allah.
Gis nga man la veille match bi, damay live ne leen Sadio nañ ko jox gëddëm, waxaat ay Krépin Diatta nañ ko jox gëddëm, ndax Sénégal xam nga luy problème am. Ki koy indil dara, ki koy valoriser, ki tax mu ciy génn day fàtte, day xëy rek benn jour door ko benn bomb. Sadio mënoon na continuer équipe nationale ba ci kanam. Mais des fois làqkat la. Làqkat dina am lu ko découragé ci dëkkam, mais du ko wax. Day fexe ba indil la ndam ba pare nekk ci boppam. Yow mu lay metti, fekk na moom Happy na, free na, def na li ko war.
Lan moo tax nga wax ak supporters yi, insister ci ñoom léegi?
Supporters yi, damaa bëgg ñu gën a jox seeni légende gëdd. Bu ñu ñëw di leen critiquer, nañ wàññi critique yi, parce que Coupe du monde lañ jëm. Te Crépin am na lu mu wax lu ma jàpp. Nee na moom téléphone am am na ñaata message, mais déglu xoolu ko. Ñi ko proche dëgg lay wuyu ak yooyu, parce que bëggul ku ko déconcentré ci match bi. Imaginez nga ibbi sa téléphone, gis ku la message li wala ku la wax lu la loolu la. Mais nañ ko gën a jox gëdd, ndax Crépin def na li ko war. Bi football jotee, jàng na football, tarbiyu na ay coacham ba tey ji Yàlla may ko lii. De même que Sadio Mané, de même que keneen ak keneen. El Hadj Diouf, mention spéciale. Coaché na xale yi, xelal na leen. Ndax bi kii di dem ci Claude Leroy di wax ak moom yëpp, maa ngi koy gis. Ma pare mu wax ak El Hadj, wax ak ñaa def yooyu yëpp, maa ngi ci gis naa action Claude Leroy ak El Hadj. Kon Sadio du def deful xelam. Dafa laajte.
Foyewul xelam.
Fooyewul xelam. Supporters yi nañu gën a valoriser seeni leader, seeni soppe, seeni héros. Lu am.
Mais nag umu loolu ak supporter ñoo ànd, parce que Sénégal, xam nga ni critique moo ko lal, critique nga xamante ni moom Sénégalais yi moom mënuñ ci génn te mënuñu koo bàyyi. Kon ni nga ko waxee. Mais Sadio soxla nañ ko ci suñu wet bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy lancé waale message boobu que ni moom na gunge xale yi ba ci kanam kanam ak kanam.
Soxla nañ ko ci suñu wet. Dëgg la, man su ma sañoon du bàyyi. Mais ku nekk am nga say raison. Raison yi nag mooy nañu gën a góorgóorlu ci di critiquer suñuy ay éléments. Loo gis rek am na luy noyau bi. Sadio, ñu ngi lay ñaan nga bës sa xol. Waaye nag nit ku nekk nag yaa xam lan mooy lan ngay jël ci say
Tëdd bi màtta xam ay tëdd bi lala xam ay màttam. Kon ni ko olof di waxee.
Wallaay lazim, yaay sister love.
Waaw, Oumou, loolu lañ doon waxtaane tey. Suñuy mujjanteelu wax nag pour nga tàggatoo, ndax yàgg joueurs yi da ngeen a am link? Parce que dañ la gis match bi ni nga ci sonnee, supporters yi bi ñuy ñëw ni nga leen jëlee topp leen certitude bi fii ak yooyu, lan la, lan moo xew ci seen biir?
4 jours yëpp ma nekk ak ñoom.
Ñoom waa léegi lan la, lan moo xew, Oumou, foofu nag lan la?
Ah.
Lu xew ci seen biir?
Dama bëgg sama réew. Dama bëgg sama réew de.
Da nga am ak ñoom link?
Dama non, amu ñoom link, amu ak ñoom link franchement. Dama bëgg da maa ngi jéggalu nag, parce que kii tamit dafa ñëw di ma kii, maa ngi jéggalu. Joueurs yi, képp koo xam ne doomu Sénégal nga, nga bëgg sa réew, bëgg sa drapeau Sénégal, nga fier ci sa réew. Joueurs yi jaral war na la jaral lu ne. 4 jours man liggéeyuma. 4 jours yëpp man maa ngi topp affaire Lions yi. Waaw, parce que dañoo sigil, dañoo honoré, foog ñu honoré leen. Man loolu la. Parce que ba ci heure yi dama ko doon wax sax, ndax moment bi nga xam ne mooy moment bi nga xam ne Lions yi dañ doon ñëw, ñii dañ dem aéroport Yoff, ñii dem place de l'Indépendance, ñun ñu dem Diass. Après gars yi nañ jiitu palais. Après ci la communiqué bi doog a génn. Kon xam nga communication bi dafa yéexoon aussi.
Yéexoon.
Waaw, parce que nit ñi xamuñu woon où allons-nous. Après nag la affaire yi commencé leer, ci laa def sama TikTok, xamal leen ne nee na ñu demee 11 heures la, waaye na affaire yi gën a leer et tout. Man def naa si ay jéego yoo xam ne en tant que ku bëgg sa réew daal laa ko mën a waxee, en tant que ku bëgg sa réew. Ah, ñun.
Bu duggee ci politique rek, boo xamante ni nii ci mouvement bu rëy a rëy rëy la.
Ndeysaan.
Wala ci opposition, wala ci li nga xamante ni moom moo di nguur, bu mu bett kenn.
Ah, mais loolu dama ci yàgg. Man politique dama ci yàgg, ñi ma xam yëpp depuis Ablaye Wade ba tey.
Yaa ngi politique.
Ah, Ablaye Wade, ma am 8 ans, sam papa daan ma yóbbu ci ay campagne am. 8 ans, man sama président dëgg-dëgg booy seet Ablaye Wade la, ndax 8 ans, 8 ans laa am ñu may yóbbu ci ay podium am, may fecce ka ambiance. Sam papa moo ko joxoon sonorisation yi.
Tey bu la Ousmane Sonko woon ak Diomaye, di nga leen wuyu?
Mu dugg ci gi. Non, xam nga lu tax ma wax la loolu? Man sama gox bee ma nekk moo ma ñor. Képp ku taxaw dëggal sa bopp, teg li nga xam ne moom nga leen war a jàpp, femme de développement yi fa nekk, jàppale leen si seen financement, jàppale leen ci lu leen di suqali, parce que dëkk bi lañ soxla lu koy évoluer loo. Amul ci kii wala ci kii wala ci kële, luy évoluer loo Sénégal, ndaw yi am liggéey. Match nañ ba pare, def nañu affaire Coupe d'Afrique, am nañu ndam deux étoiles, alhamdulilah. Mais na affaire yi décanté wu. Ñun ñiy dem Amérique, di dem dëkk dëkk yi yeneen yi di fa toog, buñ ko gisoon suñu réew du ñu dem fenn. Nañu waxante dëgg, jeunes yi jël gaal bi, buñ ko gisoon du ñu dem fenn. Na Sénégal évoluer. Évoluer mooy na jeunes yi am liggéey, Na denrées alimentaires yi gën a yokk wàññeeku, parce que dañuy jëm Ramadan, na yërmande am. Lii laa wax. Ah, réalisatrice, kontaan nañ de, liggéey bi rafet na. Non, man ni ñu débuté bañuma ko, mais dama bëgg évolution aussi. Évolution bëgg naa ko.
Liggéey.
Mooy waa xale jeunes yi. Man sama rakk master la am. Mënu fexe ba liggéey, loolu daf ma metti.
Ndeysaan.
Daf ma metti.
Oumou, lii lañ la doon waxtaanee tey ci suñu diggante. Yaakaar naa ne laal nañ ci people bu baax a baax a baax. Yow it ñu lay remercier ci yombal bi ñu ko yombalal. Xam ni wax dëgg Yàlla suñu naataangoo nga, ndax yaa ngi 7TV di fa def liggéey bu rafet rafet. Oumou Show, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokki internet Sénégal 7 yi nga xam ne ñu ngi la doon suivre.
Xanaa di sant di gërëm ñi ñu doon suivre, di wax ne bu amee lu ci wax bu ci déranger kenn, maa ngi jéggalu, parce que man tamit sama bàmmeel toujours laay xool bu may wax, damay direct. Xëy na dina am loo xam ne maa ngi ciy jéggalu daal bu amee leneen. Waaye Maimouna Ndour Faye maa ngi koy gërëm, ki nga xam ne damay dem Amérique 5 mois wala temps bu ma neex. Su ma ñëwaatee mu joxaat ma sama émission Oumou Show, tanaan ma ci message yi fan si namm nañ la. Oumou gaawal ñëw.
Macha Allah.
Donc Maimouna Ndour Faye MNF, jàmbaaru jigéen.
Ndeysaan.
Dëkk bi kuy journaliste amel na la njukkal. Mën nga li ngay def, bañkat nga. Ragaloo sa toolu xare. Dund nga ci lu nekk. Waaye malgré nga nekk rek li Papa Coumba Gawlo di wax. Bañ naa, bañ naa, Ñaari loxo yi takk tubéy te mooy takk sër, bañ naa.
duma femme objet.
Dëgg-dëgg fay.
Macha Allah.
Jigéen bu ma àndal nag, ànduma ak yow ngir sa tur de. Dama ànd ak yow ngir say qualité.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Macha Allah Oumou. Wax ji rafet na.
Moom laa àndal léegi, moom laa war a àndal ci xew.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax Sophie Laay Maxtaar, macha Allah. Oumou, ñu lay sant di la gërëm. Yow itam di la delloo njukkal bu baax.
Bàyyi nga ne Sophia Laay moo yor agence umra bu mag bi.
Ah.
Foog nga wax ak moom de.
Jekk na.
Déwén dañuy dem de.
Sophie, ñu ngi lay woo ndaxte déwén xam naa ne maak Oumou Sow ñooy bokk vol.
Waaw.
Incha Allah dem umra. Di ñaan loolu nga taxawal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, yombalal la ko. Sophia Laay, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaye nag macha Allah dinañ ko invité mu ñëw toog fii ñu waxtaanee ko, ndax xam naa ne umra yi ñu ci bëri koor gi la ñuy faral di dem umra. Oumou, ñu ngi lay sant. Di la gërëm.
Agence bi VIP la. Ci montre ba ca jàkkaarloo Kaaba, foofu ngay dal.
Fa ngay dal.
Ca hôtel ba.
Macha Allah, doo dem 8 kilomètres après.
Doo dem 8 kilomètres. Sophia Laay sama waa ji, kenn du moom.
Sophia Laay, macha Allah.
Si la xarit Jóob ngoone menge.
Yaay jal lébu bi.
Laay Maxtaar.
Man lébu yi laa faral.
Appel ba.
Appel ba. Man lébu yi laa faral, ñoom laa àndal, lu ñu wax laa wax, lu ñu waxul waxuma ko. Oumou, macha Allah.
Waa kër sëñ Fallou yi, ndax maa ngi jóge ci Kazu Rajab.
Macha Allah, gis nañ la nga ànd ak ñanga seen suñu waa ji. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñanga nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Ñanga moom nga xam ne mooy leeral lépp moom. Macha Allah. Waaye du ma nuyu ñanga nag di bàyyi tima an demba tukulóor. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu Xadi, sama waa ji Xadi Jaañ foo tax Aji Njaay Fatou Galo, madame Kan, maa ngi lay nuyu bu baax, sama waajooju nga xam ne kenn la ci man, waaye kenn du chéri Daouda Ndiaye foo tax. Oumou Sow, ñu ngi lay sant.
Demba Gise.
Demba Gise kooku bi mu fi ñëwee, bi mu fi njëkkee toog dani ma daba, ma ne ko mënu ma da ngay woo Oumou Sow.
Waaw.
Ma ne ko Oumou bu ma wooyee, bu ma ko wooyee dina ma wuyu si, ndax nit ku baax la te xam naa ne ñoo bokk liggéey bi. Oumou, ma di la jaajëfal.
Demba Gise le 30.
Le 30 COP 21 incha Allah. Ma ndewul noonu la ma ko waxee ni ma dama bëgg nga ànd ak, dama bëgg nga ànd ak si sa jikko la. Ndax ci loolu laay ñëw, ndax bu sa loxo setee nga mën a bokk ak ay mag ndab. Nga nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, nekk nit koo xamante ni yow mën naa ni femme modèle nga ci lépp nag. Ma yàgg la bàyyi xel ca Papa Ndiaye ba nga koy feccal ba tey, Papa Ndiaye géwël. Nga nekk nit ku baax, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di ñaan Yàlla, Yàlla na nga yokku ba yëg ko ci sa carrière bi nga xamante ni moo nekk ci sa kanam. Di kontaane bu baax a baax, waaye duñu pare te nuyu ma sama nijaay Benjamin Fallou Benjamin, ndax ku ne xam na ni le 6 février la woote fee ci Esplanade 2STV. Moom Fallou Benjamin di def guddeem googu, nekk koo xamante ni macha Allah exemplaire la ci, dama naan sax exemplaire la ci showbiz, ci national, international, ndax ku nekk gis na liggéeyam bu rafet. Kon Fallou, ñoo ngi lay big up di la nuyu, di wax ni ba le 6 février incha Allah fee ca Esplanade 2STV. Di nuyu soxnaam bu baax muy Kenu Seen. Ñu waajal bis bi Oumou Sow bu baax a baax, ndax xam naa ni fa ngay ne incha Allah, ndax Fallou mu ne nga ne ci.
Ii, Fallou sama nit la ba pare, sama sëriñ la, sama nit la.
Macha Allah.
Daf maa bëgg, daf may conseiller. Man it tamit dama koy wax samay xalaat, mu may déglu.
Macha Allah.
Ndogu ndaanaan daaw ak 7TV moom laa ko defaloon Pikine. Ñu def émission bu mag, dina wax nag na ngeen xaar ndogu ndaanaan.
Macha Allah. Ñu xaar ndogu ndaanaan.
Incha Allah mi ngi ñëw ak yeneen
Macha Allah. Ah, Di nuyu tuuti bu baax a baax, di ko nuyu ndax kon ni ko Ramadan waxee, tuuti du la teree am jom. Bu image yi rafetee, lépp rafet, yow la sama waa ji. Nga nekk nit ku baax, yàgg Sénégal set te yàqoo fi dara, macha Allah. Fu ñu la fekk rek yaa ngi dóor waar. Ñu lay ñaanal Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Suñu réalisatrice.
Suñu réalisatrice boobu nga xamante ni day yokk cere doole tuuti daal, kenn du moom.
Kenn du Naa ci Moom de.
Mu saw ñaanalal ma ko bu baax a baax. Moom tuuti.
Yow kii Kii dañ koy dégg tuuti, dañ koy dégg ndax li muy def bëgg na ko. Dañ lay dégg fu sori ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Macha Allah. Nit ku baax la.
Bëgg naa ku nekk ku bëgg sa métier, dama ko bëgg.
Mi ngi noonu. Da nga koy bëgg.
Jàmbaaru jigéen.
Tey nag boo leen gisee ma def sama chemise bu yanj bi, Binta Baabu moo fi jaar, borom Chine, borom Dubaay.
Ànd ak
Binta Baabu moo jaar ci chemise bu yanj bi, macha Allah. Ni ma daba tey moom ngay defee ji émission, ma nga fee ca Petit Mbaaw. Lu xale yi habillé rek moom moo leen koy jaay, lu ko dalee ci robe jean, yére yu rafet, jongoma, macha Allah. Binta Baabu, yal na la Yàlla defal jàmm, nga yokk ci sa liggéey ba yëg ko. Di wax xale yëpp nag nañ dem Binta Baabu di leen jaay yére. Chemise bu jekk bi, bu jekkee rafet raar rek moom la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen bigab, di leen wax beneen invité ak beneen waxtaan. People, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, à la prochaine.